أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci darsu fajar yi, di ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ñu ñëw ba tey ci al azan, mooy nodd. Tey ñoo ngi jël fadailul azan, ngëneelu nodd. Mbokki jullit yi, ay ngëneel yu rëy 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 mu ngi nekk ci nodd. Ñun ñëpp bu nu xamoon li ci nekk, kon ñun ñëpp danañ mébét, danañ bëgg, danañ góorgóorlu pour nekk ay noddikat. Fukki tomba ngi nii yuy wax ci ngëneelu nodd, yoo xamante ne yonent alayhi salaatu wassalaam moom moo ko wax, mu nekk fukki tomb yu yonent bi di wax ci mbirum nodd, ngëneel yi ci nekk. Ba ca jiitu mooy al istiham alal adhan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadisu Abi Hurayra, nee na bu ngeen xamoon, law yaalamu nnaas maa fi nidaa wa saful awwali, nit ñi bu ñu xamoon lu nekk ci nodd ak toog première sàppe, mu ne summa lam yajidu illa an yastaximmu alayhi lastaxammu. Su ngeen xamoon ñaar yi nekk ci toog première sàppe, dugg ci jàkka dem ba ci première sàppe bi nga toog, ak noddu, ñaar yooyu bu ngeen xamoon lu ci nekk, même bu ngeen doon ko teg ay ngañaay di ngeen ko teg, même bu ngeen doon jënd place bi di ngeen ko jënd, même bu fekkoon ay ngañaay la ngeen koy teg di ngeen teg pour nekk ay noddukat wala ngeen toog sàppe premier. Ñaareel bi mooy al muazzinu atwalu anaqan yawmal qiyaama, noddukat yi ñooy gën a gudd baat nit ñi yawmal qiyaama. Hadisu Sufyaan, Muawiya Ibnu Abi Sufyaan nee na dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne al muazzinu atwalu nnaasi anaqan yawmal qiyaama. Nee na dégg naa yonent bi nee na noddukat yi ñooy gën a gudd nit ñi ay baat yawmal qiyaama. Ñaareelu ngëneel la ngokk. Ñetteel bi mooy ci ngëneel yi nekk ci noddu, as-shaytaan yafirru min al azan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na seytaane day daw di foñ noddu. Hadisu Abu Hurayra nee na iza nuudiya bis salaa adbara shaytaan wa lahu duraat fa iza qudiya aqbala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seytaane day daw noddu, bu ñu noddee day wane ginnaaw di daw, ñuy dégg muy génne ngelaw di ngelawal ndax noddu gi mu dégg. Allahu akbar. Day daw bu ñu noddee, mu bàyyi ba nodd gi jeex nag mu daal di tourner ñëw nag ci doomu aadama bi, fekk mu ngi commencé julli, muy dugg ci xelam di ko jax-jaxal ak di ko yàqal, naan ko ñaari ràkk nga am, amagoo ñett, wala amagoo ñeent, ñett nga am, di ko yàqal. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci ngëneelu nodd, al jinn wal ins wa kulli shay yashhadu lil muazzin. Jinne yi ak nit ñi ak lépp lu mu mën a doon day seedeel noddukat bi ëllëg yowmal qiyaama. Xadiisu Abdurahmaan Ibnu Abdullah nee na Aba Saïd al Xudri nee na yow day dama laa gis nga nekk ku bëgg ay jur, bëgg àll. Soo nekkatee ci àll ba nekk ci say jur, su julli jotee noddal, yëkkatil sa baat, lépp loo xam ne dana ko dégg dina la seedeel.
Fa innahu laa yasma'u mada sawt al muazzin jinnun wala insun wala shay illa shahida lahu yawma alqiyama. Saa yoo nekkee ci àll, ci say gàtt, ci say jur, nga nekk ci àll bi, yonent bi nee na booy noddu yëkkatil sa baat, lépp lu ko dégg nit ak jinne ak lu mu mën a doon dina la seedeel yawmal qiyaama. Juróomeel, annabi yad'u lil muazzim bil maghfira. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci boppam moo ñaanal noddukat ne ko yal na la Yàlla jéggal. Allahu akbar. Hadisu Abi Hurayra ba tey, yonent bi ne wal imaamu daaminun wal muazzimu mu'taman, allahumma arshidil a'imma waghfir lil muazzinin. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam moo ñaanal imaam yi, moo ñaanal noddukat yi. Yonent bi nee na yal na Yàlla yërëm, yal na Yàlla jubal imaam yi, yal na Yàlla yërëm noddukat yi. Allahu akbar. Yal na Yàlla yërëm noddukat yi. Juróom benneel, yaghfiru lil muazzim mada sawtihi. Noddukat fi noddoom toll, ci baatam fi mu toll ci dëkk bi wala ñi koy dégg, noonu la ko Yàlla di jéggale ay bàkkaaram. Abi Hurayra nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne al muazzinu yughfaru lahu mada sawtihi. Noddukat bi dañ koy jéggal baatam fu mu yem. Wa yastaghfiru lahu kullu ratbin wa yaabis. Lépp lu tooy ak lu wow daf koy jéggalul Yàlla. Lépp lu tooy ak lu wow day jéggalul noddukat bi Yàlla. Fi baatam yem ci nodd, loolu yépp lañ koy jéggal. Allahu akbar. Mbokk yi, nodd ka rëy ngëneel, nodd moo rëy ngëneel. Juróom-ñaareel ci ngëneelu noddu, tiyaabay ku noddu 12 noddu. 12 noddu rek ku ko noddu ngëneel yu rëy nga am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na hadisu Ibnu Umar mu ne man azzana 12 sana, képp ku noddu 12 at, wajabat lahul janna, aljanna ñeel na ko. 12 at boo ko noddee, sunu boroom subhaanahu wa taala jéggal na la say bakkaar. 12 at. Mu ne wajabat lahul janna, Yàlla tabaraka wa taala waral na ci yow aljanna. Wa kutiba lahu bi ta'zinihi fi kulli yawmin 60 xasana wa li kulli iqaama 30 xasana. Saa yoo noddee, noddu googu nga noddu, dinañ la ci bindal tiyaaba. Fi kulli yawmin, bés bu nekk, 60 xasana, dinañ la ci bindal 50 tiyaaba. Saa yoo iqaama ñu defal la 30 tiyaaba. Soo noddee 12 at am nga aljanna. Soo noddee benn yoon ci bis bi ñu bindal la 60 tiyaaba. Nga iqaama ñu bindal la 30 tiyaaba. Juróom ñetteel, Yonent bi nee na lil muazzin ajru man salla ma'ahu. Noddukat bi am na tiyaaba ñépp ñi jullis ak moom. Su waay noddee ba teg la mu doon noddee wala mu daaneel ci noddam, képp ku wuy si ci julli ji, nit ña nañu toll, am nga tiyaaba boobu. Hadisu Abi Umaama, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al muazzinu yughfaru la mada sawtihi wa ajruhu misla ajri man salla ma'ahu. Noddukat Yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram fa baatam toll, waaye ay tiyaabaam képp ku jullindoo ak moom, nit ña nañu toll lañ koy bindal tiyaaba. Juróom-ñeenteel ci ngëneeli tiyaaba, hadisu Jaabir, mooy wuyu nodd bi, tardid al adhan. Dégg ñu nodd ba pare nga jàng ñaan bi: allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salati alqa'ima aati Muhammadan alwasilata walfadila wa basu maqaman mahmuda alladi wa'adta. Yonent bi nee na ku ko wax, Xalaltu lahu shafaati yowmal qiyaama, ëllëg yowmal qiyaama man maa jël engagement ne maa lay rammu dugal la aljanna. Allahu akbar. Fukkil ci ngëneelu tomb, ngëneelu nodd mooy nodd dina tax sabab Yàlla jéggal la say bàkkaar. Hadisu Abi Saïd nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaala hiina yasma'u al muazzin, képp ku wax boo déggee noddukat bi di nodd, ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, radaytu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islami diinan, mu ne gufira lahu zamba. Képp ku dégg ñu nodd nga wax lii ma wax léegi, ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, radaytu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islami diinan, mu ne gufira lahu zamba, Yàlla dina la jéggal say bakkaar. Kon mbokk yi, fukki tomba ngi nii ci ngëneeli nodd. Yàlla na Yàlla may nu màngu ko di jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.